Tisbaar ñaar ñaar.
Dama ni gis nga suba.
boo koy Waaw.
Gis nga suba ak tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, man ñaar rakka laa koy julli parce que moom laa gis ci Alxuraan.
Xam nga ko demul waaye ñi ngi dem de. Xanaa seen message ngi gën a jàll de, ndax gaa ñu baree baree bari soppeeku noonu heure dog yi ndaa dog. Kon nag moo lay xamal ne ñu ngi jëriñ te it yu baree bari leer na seen bopp léegi. Julli ñaar rakka yeeg yu baree bari moom gaa yi kenn wéra deetu ko te waa bis yi moom dañ ko daan nëbbu. Wallaay ndeysaan. Waaw, te it ni ma ne la ñi ngi dem mooy seen audio yaa ngi dem fu baree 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 bari daw fa àgg. Waaw, te it li ma la wax rek, lu bari ñu ngi koy leer, ndax ñaari julli ñaari rakk yooyu moom gañe nañ ci waa ahlu sunna wal jamaa, ndax ñaari rakk la wàcce original. Loolu ñu bari nangu nañ ko. Léegi kenn weranteetu ko. Ñu doon mën ko njëkk di def ci groupe bi, dañ ko doon weddi. Waaw, dañ doon loolu mënta nekk, waaye bi ñu demee ba xam ne nag dëgg-dëgg nag julli ñaari rakk la wàcce woon, li si yokk des ko cee yokk. Ah, loolu nag am na ñoo xam ne mi ngi leen di convaincre, ñu ngi dem. Waaw, bari na ñuy dem de. Yow bu njëkk mel Mbacke Sakho rek nga daa dégg muy wax. Léegi groupe yi daanaka foo dem fu nu liibar am ko fay défendre.